Ci lépp.
Parce que moom dañ ko jur, jël ko tuddee ko Abdou Aziz Dabakh.
Waaye.
Moom lañ ko tuddee.
Dëgg la.
Moom da xoola dafa am benn ci wax bi.
Mooy.
Chaque at bu ñuy màggali, moom mooy joxe paas yi.
Waaw. Waaw.
Léegi lu tax Abdou Aziz di leen jox paas? Lu tax ñoom tamit donte nit da ko doon jox mu séddale leen? Lu tax ñoom ñëpp nangul ko moom mu leen di séddale?
Waaye.
Nangul googu ñu ko doon nangul mu leen di séddale moom Abdou Aziz Dabakh. Moom lañ ko waroon nangul, protéger ko ñoom.
Wallaahi.
Xoola ñoom.
Waaye.
Xoola
Yaa ngi wax lu am solo Jimbori waaye.
Ñoom.
Waaye.
Ñoom.
Waaye.
Ku dagg sa bopp bàyyi, di nga wuti dépasse.
Dëgg la.
Dañoo dagg seen bopp bàyyi.
Ki leen daan jox.
Non, xam nga man sama yoon newu ci. Abdou Aziz benn bis laa ko xam. Dama doon defar filmu Tiwaawoon.
Waaw.
Ma ñu wax ko ko. Moo paasal boppam ñëw, ma jox ko paas mu bañ ne du ko laal. Aziz Dabala.
Moom ci boppam.
Mu ne du ko laal, waaw.
Ndeysaan.
Loolu yàgg na de.
Nga jox ko paas mi du ko laal.
Mat na 10 ans, 12 ans. Mu ne du ko laal, yow sama grand nga.
Oh.
Wax wax mu lànk. Kon def bis boobu def na mbaax.
Waaw.
Dakar ba Tiwaawoon mu ànd ak ñaari jigéen fecc. Fecc si benn affaire bu ma doon def. Ma jox ko paas mu ne du ko laal.
Dakar ba Tiwaawoon.
Waaw, mu ne moom mu ne du ko laal quoi, mu ne ma non non non, du ko laal. Loolu laa xam ak moom, après gëj naa ko gis. Mais li ma feddali ne liñ ko doon jox paas fële mu bañ, ndekete mi ngi ci woon. Xam nga lu ma ko wan?
Waaw.
Mooy nangu bi mu nangu bu at bi jotee ñoom ñëpp mu jox leen paas.
Ne leen dem leen màggali.
Waaw.
Waaye.
Ba pare nangul biñ ko nangul mu doon seen patron. Am na la amut?
Dëgg la de.
Léegi nag ñoom dañoo dagg seen bopp bàyyi. Mais ci biir daje bi dafa am ay njuumte yi ci nekk ci daje bi.
Seen daje bi ñuy daje dafa.
Daje bi ñu daje ba xamante.
Waaw.
Dafa am ay njuumte yu ci am.
Lan nga yaakaar mooy njuumte bi?
Ok, xam nga daje.
Waaw.
Daje yi duñ benn. Abdou Khoudia. Léeg-léeg nit day gis xarit xarit.
Xarit.
Jàppe ko grand frère.
Dëgg la.
Fekk juum nga. Parce que xam nga loolu. Bokkut de. Léegi mun nga gis sa baay jàppe ko sa ndijaay.
Dëgg la.
Nga gis ndijaay jàppe ko kii.
Waaw.
Nga gis bëggante nga jàppe ko jabar, fekk yeggagul foofu.
Wallaahi.
Gis nga bëggante bu yamee ci bëgg da nga koy bàyyi ci bëgg, mais boo ko yóbboo ci jabar rek mën na la posone. Àggagul.
Dégg naa la bu baax.
Àggagul. Dañ ko yóbbu fu mu àggagul, mais ki gën a gore moo ko fa yóbbu.
Wallaahi, muy Aziz.
Aziz, loolu la rek. Parce que nit sooy dund am na yu bëri yaa koy yoral sa bopp su aar. Lan mooy aar? Aar. Aar. Xoola.
Mooy.
Artiste musul am sens interdit. Artiste da daan fekk gendarme, homme de tenue yooyu noonu sax.
Waaw.
Kooku dalay sopp ba nga xam ni donte kii sax dalay wax lii bu ko def nangam rek bàyyi la nga dem.
Waaye.
Mais bu ñu demee ba artiste taxaw, ñu war ko téye nii rek, aar artiste aaratul aar. Booy aar aar, da ngay aar sa bopp ba pare doo ko aar aar.
Tout à fait.
Mais aar aar te aaroo sa bopp, kooku musiba la.
Wallaahi.
Aar da ngay aar, booy aar aar.
Da ngay aar sa bopp ba pare.
Da ngay aar sa bopp ba pare doog a aar aar.
D'accord.
Booy aar aar, xam nga est-ce que nan ngay aaree aar?
Mooy.
Da ngay dem toog fi nga war a toog ba pare.
Waaw.
Aar mënuloo ko def sans kilifteef.
Mënul nekk.
Amul benn artiste boo xam ne du dem sans kilifteef. Am na ko xam ne naa ko tudd quoi.
Waaw.
Parce que daf daan def affaire yoo xam ne yàgg na. Mooy Leyti Fall.
Waaw.
Bu ñu daan def dara, lees la doon àndal, ñun ñoo nekkoon booy yi daan répété foofu. Lu muy def, il faut lu mu mënti def, bu waree fanaan, bu waree def dara, il faut mu woo papaam ba pare ak yaayam.
Ne ko damay fanaan.
Waaw.
Loolu de Loolu de amatul.
Te magum jëmm la. Loolu bokk naa ci artiste bu ma njëkk a gis muy def loolu, Leyti Fall. Léegi dafa aar boppam ba pare doog a aar aar. Aaroo sa bopp ba pare bëgg a aar aar aar. Képp koo ko gisal, xoola Abdou Khoudia day daanu, damay répété waat nag.
Foog ma répété waat. Kii Abdou Khoudia. Nee nañ ma. Alla Seck mus naa dëkk si kër Youssou Ndour. Père Elimane Ndour boole leen yilif. Bu njëkkoon sa xarit sax yow dafa daan ñëw sa kër, sa papa boole leen yéen ñaar ñëpp yilif.
Dëgg la de.
Ba pare Abdou Khoudia. Léegi xale yu njëkk yi ak xale yi léegi, artistes yu njëkk yi ak artistes yu léegi.
Benn.
Lan moo leen wutale?
Waaw, du benn de moom.
Abdou Khoudia, man mus naa dem marché HLM liggéey fa 50 000, mais bis boobu événement la suñu kër.
mun naa ni ñàkk
Guddi gi yëpp nelawuma. Fajar lañ ma jiitalee suñu kër ba marché HLM, laaj maire bi ba xam moo maa liggéey xaalis.
Moo la bàyyi.
Abdou Khoudia, bu njëkk ba soo musaan am 1000 francs, xoola dafa kaaw lañ daa nga dégg kaaw.
Waaw.
Tabax yu yeggul yi nekkoon ci koñ bi. Da si am benn tabax boo xam ne fa nga daan gas suul ko ba pare teg ci birig, boo ñëwee di ci génnee par tuuti. Kenn musul am ñi mee am 2000 francs wala 1000 francs nga yóbbu ko seen kër, kon sa papa ray la. Léegi tey Abdou, li lan moo indi jafe-jafe bi? Loolu laay laaj téléspectateurs yi ak sénégalais yi, jafe-jafe bi lan la?
Mooy lan?
Lu waaye indi ci kër gi ñu nangul ko ko.
Wallaahi.
Te Abdou, naa la wax lu am solo. Dama bëgg nga jàpp ko. Gis nga ndey ak baay, su fekkee lu doom indi nga jël ko ci taraanga te doo ko laaj fu mu koy jëlee, lu toll ni lim la teral dana la ko mës a indil ci gàcce.
D'accord. Juma, da nga wax lu am solo. Dama bëgg ñu taxaw foofu.
Te Yegg nañ foofu.
Waaw. D'accord, dama bëgg ñu taxaw foofu parce que Seetaan nañ image ki nga xamante ni moom mooy yaayu Nabou.
waaw.
Loolu yàgg na mu koy gërëm ne moom moo koy jàppale ci lu nekk. Aussi tamit yaayu ki nga xamante mooy Aziz Dabala wala ay rakam wala ay dégg nga li ñu doon wax bu leen jiiñ dara, Nabou deful dara. Tey bu yoon tollee foofu, Nabou aussi toll foofu, waa famille ki nga xamante ni moom mooy Aziz Dabala nag, est moment bi ci lan la ñu war a nekk, Jimbori?
Waa, xam nga tey.
Waaw.
Nabou.
Waaw, parce que ñoom ñoo ko njëkk a génn seetal ko ne takkewul laalewul, mais tey bu ñu demee ba fay toll fii, ñoom lan la ñu war a mën a dund actuellement?
Voilà.
Waaw.
Conscience su yaayu Nabou ak conscience su yaayu Aziz Dabala mi ngi ci loxo Nabou.
Ndeysaan.
Tey boo demoon ñoom ñaar ci yaayu Aziz Dabala, boo ubbee xol bi nii ak bopp bi, ah, doomam gaa doomam génn na àdduna, mais xelam ak xalaatam yépp Nabou moo ci nekk. Ndax mi ngi def nii ndax.
moom la Tout à fait, waaw. Jeexi jaaxa.
Waaw.
Moom la wala du moom.
Waaw, boo demee ci yaayam moom Nabou, Bopp bi mi ngi naan lii lan la, lii lan la.
Doy na waar.
Tey moom moo am ñaari nday yu jaaxle.
Moom Nabou.
Nabou.
Ndeysaan.
Tey jii nii moom moo taxaw ci taxawaayu. Bu dee laa wax nag, damay wax rek.
Waaw, pour mu leer bu dee.
Bu dee li ñuy wax am na. Boo moytuwul, day jaay fameem, dina jaay fameem te duñ ko fay njëkk.
Maanaam?
Jaay sa famille te duñ la fay njëkk, xam nga mooy lan?
Mooy lan?
Mooy tey bu fekkee tey maara day taal yéenewu ma ko.
Li ñu njort moom la,
Li ñuy jiiñaate noonu nekk ci moom. Fii ba àdduna di tukki, fameem fu ñu dajeeg famille Aziz Dabala, ñoom ñooy sëgg, ñee ñooy siggi. Loolu mooy nga jaay sa famille.
Wallaahi.
Nit dina bokk ci sa famille, jaay famille bi te du ko yëg.
Dëgg la.
Abdou Khoudia, yow dong mun nga jaay sa famille. Ku am personnalité ak ku amul personnalité yépp mun nga ko jaay léegi.
Wallaahi.
Parce que tey bu fekkante ni lii, parce que Abdou Aziz dafa ji ngor, ji xaritoo.
Wallaahi.
Am na vidéo am yoo xam ne dama ko seetaan, lu génn mu ne diw sama doom la.
Sama doom la, sama xarit la.
Te tamit man xaritoo, xaritoo bu sax dàkk. Léegi ban temps la ñu am espace ñoom ñaar? Bi ñu amee espace la kenn ki am problème. Bu fekkonte ni ànd bi dañ ko continuer, bu kii di dee dañoo war a gaañ kee.
Wallaahi.
Mais bu kenn dee keneen ki gaañuwul rek.
Luus na. D'accord.
Day doy waar.
Ah, lu doy waar kay, Jimbori, lu doy waar. Yaa ngi wax, yaa ngi wax lu doy waar.
Day doy waar quoi.
Mais
parce que diir bu ndaw bi nga xam ne sa xarit.
Sa xarit.
Guddi bëccëg, suba ngoon yéenay ànd.
Waay.
Su fekkee da nga écarté wu ba mu am distance.
Bañ mën ko def lu ñu ko def te.
Mu nekk sa xarit.
Waaw.
Gaañu woo ci.
Waaw, ak képp ku daan fréquenté Aziz mu am 2 jours.
Doy na waar.
Gisoo ñi ñu interroger yëpp dañ def erreur de communication. 2 jours gisuma ko, après woowuma ko.
Waaw.
Après laa ko après.
Après.
Lu tax avant amut?
Wallaahi.
Comme ni ngeen ko daan defee.
Dëgg la de.
Mbaadu Abdoul Aziz dafa waxtaan. Ñu dem ba ci biir. Mbooloo mi xaaj te yëguñu ko. Xoola, mos naa yore troupe bu théâtre di tourner. Troupe bi xaaj ñaar, Abdou Khoudia. Man ñam naa loolu.
Ndeysaan.
Dama dem yóbbu mbooloo. Mbooloo mi xaaj ñaar.
Ñenn ñi di la contrer.
Non, waxtaan nañ, danoo waxtaan ba juboo.
Ah, doy na waar.
Waaw, mais gis nga booy jiite mbooloo da ngaa war a yaa bopp. Mbooloo bu la Yàlla mayul bopp bul jiite mbooloo, da ngaa war a yaa bopp. Ba pare artiste genn wàllu jinne la. Artiste bu dee aar Yàlla def na ko ci yow, jinne nga jinne. Artiste saa bu amee 50 ans, 100 ans nga koy jox at. Day représenté ku cent luy lu ko am 100 ans di développé lay développé.
Dëgg la.
Ñun bu ñu amee 10 ans da ci la ñu tolloo ku am 50 ans ci xalaat.
Ci xalaat.
Bu dee Yàlla def na ci yow aar laa wax. Fi ma ne gàmm laa woo mbooloo bi ne ko mbooloo mi xaaj na ñaar. Benn xaaj bi dinañ ma wor. Mais dañ koy gis.
Ndeysaan.
Ay nit génn fa di jooy ne ma duñ la wor. Ndekete ñooñu ñooy teg bi, ñooy bopp bi, ñoo ma wor.
Moo la war ba tey wor.
Ñoo ma wor.
Ba tey war Jimbori yaa ngi koy wax.
Waaw.
Parce que ku xam.
Te loolu jëlee naa ci problème mu bopp bu xam ne mooy loolu. Un an et demi, un an et demi dama doon dee. Lu garaaw laa la wax de.
Non, lu garaaw la.
Yaa ngi dégg.
Waay.
Mais problème mu biir mbooloo bi. Aziz, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Mais tey jii nii, na ba tey. Su ma doon man damaa bokk ci parent du ma jooy Aziz.
Ma bokkoon ci famille Aziz doo ko Ndax?
Du ma jooy Aziz. Parce que nga am néew ñëpp jooyle la ko, adduna bi yëpp jooy la ko.
Dëgg la de.
Yaayam amatul. Aziz gàcce ngalaama, wàcc na, wàcc na.
Waaye dëgg la de.
Ba pare ma wax la dara. Leneen tamit du ma jooy Aziz, xam nga mooy lan? Lu ko waay mën a waxal.
Waaye.
Moom dañ koo boom.
Ko rey.
Kon lépp wàcc na ko.
Wallaahi.
Am na wala amul? Te ku ñu boom ak ku dee ci ndox ak ku toog miir daanu sa kaw, ñi ngi mel ni nee nañu yonent bi di xare nga ànd ci.
Dëgg la.
Du ma jooy Aziz. Mais xam nga ñan laay jooy? Ñi nga xam ni dañ ko fecc kóllëre. Bu fekkee dañ ko fecc kóllëre, Abdou Khoudia, affaire du yam fii, dina gën a métti.
D'accord, affaire bi dina gën a métti.
Dina gën a métti.
D'accord Jimbori, fu ma bëgg nag ñu taxaw ci waxtaan, parce que moom la mun naa ne àdduna bi yëpp jàpp, parce que booy xool sept personnes yu ñu jàpp, ñoom ñëpp ku nekk xam na Aziz. Naam six la ñu woon, sànq la ñu dégg que ni jàpp nañ septième personne bi, ba dégg nañ que ni papaam moom moo ko ñëw jébbal ko yoon. Loolu tamit ban jàngat nga ci am, septième personne bi nga xamante ni nii papaam moo ko jël dem jébbal ko yoon?